Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar seen émission bi nga xamante ni mooy émission Voir. Di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni seen émission da ngeen koy yàqamti. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni saa su ne ñi ngi aimer, saa su ne ñi ngi partager, saa su ne ñi ngi commenter en même temps. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax naka koor gi, mbaa yéen a ngi woor? Waaw, li si des bëreetul, defe naa ñu ngi ci fukkeelu fan bu njëkk bi dem na. Voilà, mu des ñaari beneen fukkeelu fan rek mu jeex, incha Allah. Di leen nuyu waat, di leen ziar bu wér. Seen émission VAR, comme ni ngeen ko gisee, mi ngi noonu di fi dalal ay ustaas yoo xamante ni ay borom xam-xam lan, ay ustaas yu wuute. Waaw, wante diine ji ñuy wax benn rek lay doon. Waaw, di dajale ay mbokk yoo nga xamante ni tamit da leen di jëlee ci territoire bi saa su ne ak fu ñu génneek ñoom. Waaye mbokk yi, tey fu ñu fëleek ñoom, maanaam dañ leen a piégé si ñaari piège lañ leen teg. Piège bi si njëkk mooy dañ leen a laaj: est-ce que yéen a ngi woor? Ñoom buñ d'accord ne ñu ngi woor, dañ leen di laaj ne est-ce que yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan? Mais question bi ni muy ñëwee day tax ñoom duñ si traité attention, wala boog du ñëpp. Voilà, am na si ñoo xam ne piège bi da leen di jàpp, parce que ñoom boo waxee ne yaa ngi lekk, yaa ngi naan rek, mooy que yow dugg nga si piège bi, parce que munoo woor ba pare nga ne yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Voilà, boobu mooy première piège bi. Deuxième piège bi mooy tey jii la moo tax ngay woor? Yow da nga woor pour bëgg a dugg aljanna, wala da nga woor pour ragal safara? Ñaar yooyu. Su fekkee ne da nga woor, su fekkee ne da nga ne da nga woor pour bëgg a dugg àjjana, tàbbi nga ci piège bi. Su fekkee ne da nga ne da nga woor pour ragal safara tamit, tàbbi nga ci piège bi. Lu tax loolu? Mooy boo waxee loolu, dafay mel ni yow da ngay woor pour intérêt, pour ragal lii wala pour bëgg lee. Te nit am na fooy toll, maanaam ci gëm Yàlla, di nga toll foo xamante ni nii doo xool ne lii da nga ci am, dañ la ci dóor wala dañ la ci mbugal. En tout cas, suñu Borom subhanahu wa taala moom moo la sant ne la defal lii, da nga koy def. Maanaam nit foofu lay toll. Su ma la jox exemple, damay laan na même militaire bi nga xam ne moom moo taxaw war a jëm guerre tey jii, moom xam na ne ba xanam xaj na fa, wante du sañ a bañ, ndax kilifaam moo ko digal loolu. Kon ñun, suñu Borom subhanahu wa taala, même bu dee leneen daf ciy am sax, ñun du ñu sañ a bañ, ndax suñu kilifa moom moo ñu digal nañu woor. Loolu moo tax koor, suñu Borom subhanahu wa taala moom kese moo koy fayal boppam. Kon mbokk yi, ñu ñëw rek dugg si waxtaan wi, wante balaa loola dañuy dalal yaa oustaz. Yaa oustaz, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Asani albaqi min alcheytaani inda almamariya wa fi l awtaani ibadati tarat bismillahi wa huwa kafaani sawil malahi wa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi ddin. Wa aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Babacar.
Waa oustaz, nga baal ñu fàttali téléspectateurs yi tur bi.
Ñuy wax oustaz Modou Diouf.
Waaw, vraiment di am contentement bu wér ci dalal biñ la dalal ci seen bi nga xamante ni mooy Tayssir TV wala TV Tayssir, en même temps c'est émission bi nga xamante ni mooy émission VAR. Waaw, yaa oustaz, tey am na lu la indil de.
Dem seet faar ba xam, xool ba xam lu mu indi.
Wa ñu dem léegi ñëw del si VAR, incha Allah.
Ay, bismillah.
مولاي صل وسلم دائما.
Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Naka coono bi?
Waaye sant Yàlla buur bi tabaaraka wa taala.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi sant Yàlla, ànd ak moom nii rek, xam nga. Woy, yaa ma gën a.
Yaa ngi woor bu baax?
Waaw, jamono yi moom maa ngi ci koor gi, wax dëgg Yàlla moom.
Woy, di lekk ba suur, di naan ba màndi.
Moom maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ba pare nga bëgg de yaay woor.
Waaw, doy na waar.
Kon yow da ngay woor wooru gaale yow?
Waaw, non, man damay woor woor boo xamante ni comme kun fa yàkkun laay woor.
Ah, kun fa yàkkun. Ok, li ñu la bëggoon laaj foofu noonu, beneen question bi mooy yow da ngay woor, da nga bëgg a dugg àjjana wala safara nga, wala da ngaa bëgg a dugg àjjana wala da ngay daw safara? Ñaar yooyu ban nga ciy kii?
Waaw, damay woor, yaa ngi dégg, ngir ndigal loo xam ne suñu borom la, mu jaar la ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu wàccal ñu ko muy dëgg.
Kon yow wooroo pour dugg, bëgg a dugg àjjana wala pour bëgg a dugg safara?
Dëgg, aljanna ma tax di woor, waaye bu fekkoon safara rek la kay, damay dem topp du ma neex fii ci dëgg.
Ah d'accord, kon pour dugg àjjana moo la tax di woor.
Waaw, bëgg naa aljanna de moom moo tax.
Ah, kon yow da ngay woor pour intérêt yow?
Wóoruma pour intérêt, damay woor.
Da ngay woor pour intérêt?
Waaw, aljanna sama intérêt la moom. Aljanna sama intérêt la.
Ah, kon yow intérêt kese moo tax. Kon Yàlla lim la sax ne la wooral taxul ngay woor.
Kay, Yàlla ci la bokk, moo tax ma di ko woor. Waaw, ndigalu suñu.
Waa sama gars yi, yéen a ko gis. Kon mbokk mi, gis ngeen ko si gars yi woor pour intérêt yi la, te nee na day woor mais day lekk ba suur ba day naan ba màndi. Kon ça veut dire que day woor wooru gaale.
Salaam wa rahmatulah, ku baax.
Baal ñu fàttali ñu tur bi.
Amadou Bamba Fall la.
Mouhamadou Bamba Fall. Mouhamadou Bamba Fall, yow est-ce que yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor de.
Yaa ngi woor, c'est sûr?
Bu baax a baax.
Yow da ngay woor Lu tax ngay woor daal, maanaam da nga bëgg a dugg àjjana wala da nga ragal safara?
Non, woor tax te dugg àjjana. Def.
Waaw, mais dañ lay laaj la moo tax ngay woor, maanaam da nga bëgg a dugg àjjana wala da ngaa ragal safara, lan moo tax ngay woor?
Non, woor dafa bokk ci ponk lislaam yi. Yàlla moo ko digle pour ñu di ko def quoi. Loolu moo tax ma di ko def.
Kon yow daal maanaam wooroo pour dugg àjjana wala pour dugg safara?
Non, wóoruma pour dugg àjjana.
Ah, kon yow wooroo pour intérêt daal?
Non, wóoruma pour intérêt, dëgg Yàlla.
Waaw, Mouhamadou Bamba Fall, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tax ngay woor, da ngaa ragal safara moo tax ngay woor wala da ngaa bëgg a dugg aljana? Loolu la lay laaj.
Ah déedéet, du question àjjana ak safara sax, mais loo xamante ne la Yàlla moo ñu ko digal, kon faaw ñu def ko.
Kon yow bokkoo si ñuy woor pour intérêt?
Ah déedéet, woor ma pour intérêt.
Koor moom wala lekk ba suur naan ba màndi quoi, noonu ngay dundee koor gi?
Non, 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 dañuy woor comme ni ko Yàlla suñu borom digle rek.
Mais est-ce que yaa ngi woor?
Waaw, ñu ngi woor kay, pourquoi pas.
Waaye yow looy woor, looy wooree, lu tax ngay woor? Yow da ngay woor pour ragal safara wala da ngay woor pour bëgg a dugg aljana? Loolu lan lay laaj.
Non, damay woor pour ndax Yàlla suñu borom moom moo ko digle, waaw.
Kon maanaam daal yow lijjanti woo àjjana wala safara, an da ngay woor ndax dañ ko digle.
Wóoruma pour àjjana, julliwuma pour àjjana, jëwuma Yàlla benn sax pour mu fayee ma pour àjjana. Damay woor pour que lim ñu ko digal rek.
Waaw, Mouhamadul Amin, su la déggee dafa mel yow kon bokkoo si ñuy woor ngir intérêt.
Non, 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 man Yàlla suñu borom amul lu ma koy def pour intérêt quoi, pour di ko seen lu ma def lu ne.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax la.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ba baax ba baax, jërëjëf, merci.
Ragal safara wala da nga bëgg a dugg àjjana?
Waaw, damay woor, damaa bëgg a dugg àjjana.
Ah, da ngaa bëgg a dugg àjjana.
Waaw.
Kon yow da ngaa woor pour intérêt daal, yow wooroo pour Yàlla tax, da ngaa woor pour bëgg a dugg àjjana.
Léegi damay woor te Yàlla tax, waaye àjjana tamit ko dugg moom damay sant rek. Waaw.
Mais bu nekk sax àjjana da ngay woor tamit.
Waaw, damay woor kay.
Waaw, yéen a ko dégg noonu, gis nga kon moom mii dafa ragal safara moo tax muy woor, day woor pour intérêt, kon ci gars yi la bokk. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay delloo siyaar bu wér.
Di la wax na nga dundee koor gi.
Ah, koor gi léegi nii rek, weeru ngëneer ak i xeewal.
Ah, lekk ba suur naan ba màndi, noonu ngay dundee koor gi?
Waaw.
Ah, lekk ba suur naan ba màndi, ça veut dire que doo woor. Mais est-ce que yow yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor de, yow ma gisee sax xam ne maa ngi woor.
Ah, c'est sûr que ne yaa ngi woor.
C'est sûr que maa ngi woor.
Voilà, dañ la bëggoon laaj la moo tax ngay woor, da ngaa ragal safara wala da ngaa bëgg a dugg àjjana, ñaar yooyu ban la?
Ah, xam nga ne safara moom kenn ñemewu ko, ñun ñëpp àjjana lañ bëgg.
Ah, kon donc da ngaa bëgg a dugg àjjana moo tax ngay woor. Yow da ngay yow wooru intérêt ngay woor kon.
Ah, yow.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi lay fay di la ziar.
Naka coono bi, naka koor gi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin.
Yaa ngi koy dund bu baax?
Waaw, ñu ngi koy dund de, ñu ngi koy gérer de, waaw.
Sinon naka koor gi? Dafa mel ni kooru Maroc moo gën a sedd kooru Sénégal.
Waaw, effectivement nag, fii nag moo gën a tawféexe quoi, waaw.
Fii daal tranquille, xam nga, lekk ba suur naan ba mandi.
Waa, ñu ngi sant Yàlla de, alhamdulilah. Tereem du dëgg. Kon donc bu ñuy jaamu Yàlla dañ siy sàkku ngërëmam, en plus ñu sàkku si bénéfice mooy àjjana quoi, voilà.
Maanaam daa kon da ngay woor pour dugg, bëgg a dugg àjjana quoi.
Waaw, parce que affaire bi loolu la. Boo xoolee tey, Yàlla bu ñu digalee dara rek day teg ay xéwal ci wet gi, bu ko defee nit ki da nga am courage quoi.
Kon maanaam yow da ngay woor pour intérêt.
Non, c'est pas une question d'intérêt quoi.
Non, non, da ngay woor pour intérêt. Kon lan moo tax nga bëgg a woor pour bëgg a dugg àjjana?
Waa léegi dama lay, parce que yaay laaj, waruma la laaj quoi. Mais tey doomu aadama tey soo ko laajee la moo tax ngay julli, mais nekkul dañuy julli pour julli noonu kese. Yàlla, bien vrai que Yàlla moom moo ne nañu julli, du dëgg. Mais su fekkee da ngay julli parce que yaa ngi séntu fay, yaa ngi séntu fay, du dëgg. Parce que waa safara bañ leen laajee la moo leen andi safara, ñoom daawuñ julli. Kon donc le fait que ngay julli, man am nga mën na la yóbbu àjjana.
Mais pour man nag nit war nga toll foo xamante ni nii da ngay woor, nga jaamu Yàlla, faale woo safara, faale woo àjjana. En tout cas Yàlla moo la sax reconnaître nga ko aussi, da nga war a jëfe lim la digal. Kon donc yow la moo tax ngay woor pour bëgg a dugg àjjana, la moo tax loolu?
Waa.
Sama gars yi.
Non, taxawal.
Si gars yi la bokk.
Non, même pas.
Mi ngi noonu. Kon moom dafay woor pour intérêt, yaa ngi dégg, te xam naa ne dafay jàppale rak si koor gi, day lekk ba suur, day naan ba màndi. Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi doolee ziar.
Di la wax nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
C'est Abdoulaye Dione.
Sëñ Abdoulaye Dione, naka koor gi?
Ay, koor gi sant Yàlla rek.
Mbaa yaa ngi woor?
Waaw, ñu maa ngi ci kaw, maa ngi ci kaw moom.
Ñu ngi koy dund bu baax daal, xam nga.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Ah oui, tranquille, lekk ba suur naan ba màndi.
Waaw, gis nga de, waaw, affaire yi moom ndànk-ndànk rek. Koor gi
Lekk ba suur naan ba màndi quoi.
Bu dog jotee moom ndànk-ndànk rek ngay def moom, waaw.
Mais dafa am benn question bu la bëggoon laaj, mooy tey jii nii yow da ngay woor tey ndax da ngaa ragal safara wala da ngaa bëgg a dugg àjjana?
Non, damay woor ndax Yàllaa ma ko digal.
Kon nekkul ragal safara moo tax ngay woor?
Non, déedéet.
Nekkul bëgg a dugg àjjana moo tax?
Non, déedéet, Yàllaa ma digal rek may def.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal seen émission VAR.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, yow tam ñu ngi lay jaajëfal.
Salaamaaleykum mbokk bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di la laaj naka koor gi, noonu lañ ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ah, yaa ngi woor bu baax quoi.
Waaw, ñu ngi woor, ñu ngi jéem.
Oui, lekk ba suur, naan ba màndi quoi.
Non, instant bi moom lekkuñu suur, naanoon ba màndi. Xanaa ngoon buñ ndogoo.
Ah, boo leen ndogo.
Incha Allah.
Waaw, ok, dañ la bëggoon laaj tey, yow yaay da ngay woor, yaa ngi woor, mais li nga ci bëgg dëgg-dëgg mooy pour bëgg a dugg àjjana wala da ngaa see ragal safara?
Waaw, dañ ko def ndax suñu borom moom moo ko digle.
Ah, kon yow wooroo pour bëgg a dugg àjjana wala ragal safara?
Waaw, sa en tout cas daal ñu ngi koy woor ngir suñu borom moom moo ko digle.
Kon yow bokkoo si gars yi di woor pour intérêt?
Non, wax dëgg Yàlla dañ koy def ngir Yàlla rek te Yàlla tax, tey suñu borom moom moo ñu ko digle, dañ koy def te Yàlla.
Te lekkoo ba suur, naanoo ba bandi?
Ci kaw buñ ndogoo.
Ci kaw bu ndogo.
Waaw.
Waaw, mbokk bi, tey pièce bi dalu la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.
Kilifa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay doon ziar, sëñ Babacar, ñu ngi lay.
Waa, nga baal ñu fàttali ñu tur bi.
Sëñ Baara Fall la.
Sëñ Baara Fall. Waaye wa jàkkaaroo war ak suñu caméraman. Sëñ Baara Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ziar ci weeru tedd wi nga xamante ni sëñ Babacar déplacé wu nga ngir xencu diine ak itam mboolem koo xamante ni xam na dara ci diine nga dem dégg ko sa micro ngir mu wax lum ci xam ngir baaxee doomu aadama yi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Noo dundee koor gi, sëñ Baara?
Waaw, koor gi de, sëñ Babacar, fii moom sant Yàlla rek, ndax itam climat bi neex na te itam da nga dem ba ndogu sax doo yëg ni woor nga, waaye nag lépp dañ koy delloo ci suñu borom.
Maanaam daal climat bi baax na, lekk ba suur, naan ba mandi, noonu daal la ñuy dundee koor gi.
Waaw, noonu lañ koy.
Wante lekk ba suur, naan ba mandi mënu si ñàkk.
Waaw, mënu ci ñàkk nag, comme ñu sant Jaañ.
Waaw, léegi yow kon yow da ngay woor wooru gaale yow.
Wooru gàlle nag moom du ma ko woor ndax.
Léegi yow nan ngay mën a wooree naan yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi naan ba mandi?
Ah, sëñ Babacar, lekk ba suur naan ba mandi ci la bokk nag de. Ci la bokk ba nga mën a taxaw.
Ak koor, mus ngaa gis koor bu am lekk ba suur, naan ba mandi?
Ah, koor de lekk ba suur naan ba mandi ci la bokk de, yaakaar naa.
Sama mbokk téléspectateurs yi, yéen a ngi gis moom ci gars yi woor wooru gaale la bokk. Ah, sëñ Baara, deuxième question bi mooy yow maanaam lan mooy sababu ngay woor? Maanaam da ngay woor ndax da ngaa ragal safara wala da ngay woor ndax da ngaa bëgg a dugg aljana?
Ah, man damaa yaakaar ne ponk yi da cee bokk. Xam nga comme julli ni mu doone ponk lislaam, aj Màkka ci boo ko manee, waaye bii moom day boo xamante ni bu la Yàlla may ak wér nga dara jotu la, koor war na la, nga majeur daal, koor war na la, jàpp naa ni farata yi da cee bokk daal.
Waaw, bokk Mais aljana wa safara moom taxul ngay woor?
moo tax ñu koy def. Waa, ndax lu àjjana ak safara dama jàpp ne suñu borom mooy xool ka ko ci neex mu dugal ko ci, yërmande Yàlla lay demee, waaye du caagi ni suñuy jëf, ndax bu ñu toppee dana lu lakk.
Ah, sëñ Bara Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Première pièce bi tàbbi nga ci, mais deuxième pièce bi da nga cee génn. Salaamaaleykum.
Sant ba alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka xaal beeg xaalam bi?
Sant weeru alhamdulilah.
Naka weeru koor bi?
Waaw, weeru koor gi ñu ngi jàmm baax, ñu ngi koy woor.
Ah, noo koy dundee?
Waaw, comme ni koy ñëpp ci dundee rek. Boo
Lekk ba suur, naan ba mandi.
Det lekk ba suur naan mandi moom amul ci bëccëgu weeru koor moom xanaa boo.
Waaw, yaakaar naa ko de, lekk ba suur naan ba mandi amu ci. Waaw, noo koy dundee kon?
Waaw, comme ni koy ñëpp dundee rek, boo woor fas yéene woor sa cër yëpp rek, waxtu julli jotee nga julli.
Mais yow dafa mel ni yëgoo koor gi parce que gars yi dañuy féexlu, yow si naaj bi nga toog.
Ah waaw, fii moom dafa sedd. Waaw, fii dafa sedd, fii moom dafa sedd, moo tax ñuy toog ci naaj bi. Mais koor moom ñëpp ko yëg.
Di la laaj deuxième question bi mooy yow da ngay woor ndax da ngaa ragal safara wala da ngay woor ndax da ngaa bëgg a dugg aljana?
Waaw, koor moom dafa bokk ci ponk yi nga xam si moom képp ku julli rek boo ko mënee, feebaroo, wér, majeur, war na la daal. Mais kaaw àjjana ak safara moom suñu borom moo ko moom. Koor mën ngay woor te du tee boo demee suñu borom dugal la safara, mën ngaa bañ a woor boo dee te du tee boo demee suñu borom dugal la àjjana. Àjjana moom beneen méthode la daal.
Kon maanaam daal yow bokkoo si gars yi woor pour intérêt daal.
Ah déedéet, koor moom daf maa war, moom mën ko di ko def.
Mais noo ko dundee nga xam ne yow nga wéet sa néeg, frigo bi sedd guy, kenn nekk fa lu dul yow ak Yàlla kese, yow nga ne doo si lekk, doo si naan, loolu noo koy dundee loolu?
Ah waaw, xam nga moom boo yàggee woor moom loolu du la jaaxal moom. Boo yàggee woor moom loolu yëpp du la jaaxal moom.
Ok, Cheikh mag bi, ñu ngi lay jaajëfal. Kon si gars yi la moom. Waaw, mais mbokk bale moom day woor wooru gaale.
مولاي صل وسلم دائما.
Man suñu Babacar, dem nañ ci mbedd bi xool li nga xamante ni moom la mbokk yi indi. Mu mel nag pièce bu xaw a doy waar la. Xam naa ni da nga dajeek ñi sant Thiaw ak Seen ak genre yooyu. Waaye mel ni kon nit ki munta woor, munta woor, munta mat mukk fekk bàyyiwul lekk ak naan. Kon loolu xalaat la, njumte la. Nit ki munoo woor ca bàyyiwoo lekk ak naan, ndax bu ñu demee ci texte boo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bind, dafa wax ni: fa sawma an yasuma kullu adwin an kulli ma yafdi fatali sahwin amsik an nasaril xarami wal masi wa sami ma al kalaami Wa kullu fakiratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima. Kon mu mel ni koor biñ ko liiree, boo demee ba ci fin bi, comme ni ngay bàyyee li nga xamante ni mbooleem luy cër di def ci dox lu bon, wax lu bon, wala ci yu mel noonu, noonu nga war a bàyyi lekk ak naan. Kon mel ni foofu buñ ci déggee kon xarat la, njumte la, sa koor mënta mat feek bàyyiwoo lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor. Beneen pàcc bi ñu ñëw rek ci bi nga wax ak mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu xam ñoo ci vaar. Mu mel ni gis nañ ka ni, mel na ni gis nañ ka ni am nga ñoo laaj ñu wax ci jaamu Yàlla ci bëgg àjjana wala ragal sawara. Waaye itam lépp loogi dafa am ñaari xaaju ci am. Dafa am ñoo xam ne mën nga jaamu Yàlla ngir ragal sawara wala nga bëgg àjjana, waaye loolu benn xaaj la. Waaye nit ki da dem ba toll ci boroomam foo xamante ni yooyu yëpp du ko intéressé. Li ko intéressé mooy jëmmi sunu borom ji, mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Mën nañ joxe benn exemple, ku ñuy wax Ibrahim ibn Adham, dañ ko mas a laaj ko ne ko ndax yow mas nga mooy Yàlla? Mu ni leen mooy Yàlla ba dem àjjana, jaamu Yàlla ba dugg sawara moo ma ko gënal. Kon ni ñu ci mën a déggee mooy jëmmi sunu borom ji rek moo ko intéressé. Kon àjjana intéressé wu ko, sawara intéressé wu ko. Biñ ko laajee lu tax, mu ni rus naa jëmmi sunu borom ji di dox ci lu bon, mu di ma gis, rus naa loolu. Kon ak bëgg rek moo toll foofu. Ci bëgg googu moom la sunu borom digaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxaa ñu ñëw ci loolu, daan na di julli, di julli, di julli ba soxna Aysa naa ko afal, xanaa yow bokkoo ci way texe yi ak cër bi am sa borom, sa àjjana leer na. Mu ne ko afala akuna abdan shakuran, kon xanaa du ma nekk jaam bi sant. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na palaasam, waaye teewut muy jaamu Yàlla. Kon li ko neexoon mooy bànneex bi dox ci digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala. Ahlu Badar bi ñu jógee ci xeexu Badar boobu, sunu borom xamal na leen ni yéen mun leen defat dara lu leen naqari, lu ma naqari ci kaw suuf ba tàbbal leen sawara, ci teewut ñuy jaamu Yàlla. Kon foofu amour bu am ci diggante sunu borom la ak jaam bi. Waaye niñ ko mën a jàngalee ci Alxuraan, sunu borom daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko yónnee ci jaam ni leen qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Qul fi'lu amrin la, yéen jàng naxwu, dañu ko waxal yow Muhammad ci ñi ma la yónni, wax leen ni leen buñ ma bëggee man, buñ ma bëggee nañ la topp yow. Kon bëgg gi moo ci ëpp solo. Ci bëgg googu mooy dem ba mën nañ cee joxe exemple. Xam nga fi ñu toll, nit ki parfois di nga liggéey ngir gagner, waaye am na ñoo xamante ne bii dañu am plaisir liggéey rek, waaye soxlawuñu sax gagner dara. Waaw, loolu day am ci bëgg. Comme niñ ko waxee woon léegi rek, ki nga xamante ni mooy sa kilifa ci arme bi yónni la pour nga defi guerre, yow sa bakkan mën na cee xaj, sa lu ne mën na cee xaj, waaye maanaam mënoo ko sañ a bañ ndax sa borom la. Kon nit ki da toll dimension boo xamante ni li muy def rek koo def ci digganteem ak borom ak amut bu mu ci am, lu dul mu ci soxla li nga xamante ni mooy intérêt ak lu mu ci gagné ak lu mu ci perte. Am na benn hadis bu ñu hadisu qudsi boo xamante ni sunu borom moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ñu ko. Ñu jëlee ko ci Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal, qaal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, inna Allaha qaal, man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Yonent bi nee na, sunu borom nee na, man kat képp koo xamante ni attaqué samay waliyu, déclaré la guerre. Lu mel ni Sëriñ Tuubaa, Seydi Hadji Malick ak Baye Thiénaba ak ñooñu, ak Baye Niass ak ñooñu, waliyu Yàlla ak ay Abu Yazid al Bustami, ba nga xamante ni kenn xamul nu mu toll ci waliyu yooyu. Nee na képp ku leen déclaré guerre, képp ku leen noonu, déclaré naa la guerre. Bi mu waxee loolu, mu daal di wax ni wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma faratu alayhi. Jaam bi moom du deñ mukk di ma jege jegalu ba gën a kawe li nga xamante moom laa farataal ci moom. Mu daal di wax ni wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allati yasma'u bihi, wa basarahu allati yabsuru bihi, wa yadahu allati yabtashu biha, wa rijlahu allati yamsi biha, wa in sa'alani la u'tiyannahu. Nee na jaam bi mënut a dañ mukk di ma jaamu, di ma jege jegelu ba nga xamante ni jaam boobu dem na ba nga xamante ni jege na ma ba ma sopp ko. Te bu ma ko soppee, damay nekk li nga xamante ni mooy tànk yi muy doxee, làmmañ yi muy waxee, nopp yi muy déggee. Ci lu mañ laaj ma dog ma jox ko ko, te bu musloo ci seytaane ma daal di ko cay muslu. Kon foofu martaba la boo xamante ni bu tolluwaay la. Waaye li ci gën a doy waar, jaam bi àgg foofu day dem ba nga xamante ni sunu borom nee na li may insister di ko def mooy jaam bi nga xamante ni daf ma toll foofu ba ma bëgg ko, sopp ko, moom mu bëgg ma, sopp ma. Li may insister mooy bu ma dem ba jot ko xam gi ci moom muy bañ dee, ci man bëgguma lu ko naqari. Kon loolu li koy maye mooy topp Yàlla subhanahu wa taala ci bëgg ko ak sopp ko. Jaamoo ko ngir àdduna, jaamuwoo ko ngir mu jox lay xéewal fii, yaa tam jaamoo ko ngir àjjana wala sawara. Waaye foofu nag benn mustawa la boo xamante ni moom la jaam bi di toll ak diggante ak boroomam.
Bokkut ak benn niveau bi nga xamante ni xaj na dañuy jaamu ngir àjjana wala sawara, donte Alxuraan andi na ko ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha naaru wal hijaaratu alayha malaikatun, ba aaya bi jeex. Suñu borom neen daw leen, daw loo leen seen bopp ak seenu njaboot ci sawara bi nga xamante ni ay xeer ak ay doomu aadama ñoo koy taal. Mu mel ni kon mbokk yi, loolu lañ indi woon ci émission bi nga xam ne émission VAR, di sant ak gërëm ñi nga xamante ne ñoo ñu toppoon, di leen rafetlu ndax lii rek.
Oustaz, bala ñu lay bàyyi rek, il faut nga am loo ñu bàyyil yow tamit. Muy oustaz, ban conseil nga ñuy jox maanaam ndaw ñi? Ndax boo xoolee tendance bi bëri na, folklore bi aussi bëri na, voilà mi ngi noonu. Te nan la ñuy mën a def ba gën a mën a téye suñu diine ba deseeg suñu ngëm-ngëm boobu, yaa oustaz? Ndax dafa mel ni ñu ngi ci mujjul jamono.
Mel ni foofu dañuy dem rek ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, itam njàngaleem mag ñu baax ñi. Serigne Touba da koy leeral ci fi ñu axiru zaman, mu xam foofu lan toll. Mu ne jamono boo xamante ne bi mooy lépp loo am ci sa diine, lu mu ndaw ndaw ndaw, na nga ko téye, denc ko foo xamante ni maanaam dañoo xam da nga koy dugal bi bëñ bi mujj ci sa gémmiñ kem fa kepp, ndax toll nañ foo xamante ni boo yeexee rek li nga am ci diine day raaf. Waaye nag mooy jamono boo xamante ni boo bëggee mucc mooy yem ci jaamu Yàlla, sax ci kër yi, loolu rek moo la ci musal, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf beneen yoon yaa oustaz Mouhamadul Diouf. Vraiment kontaan nañ ci dalal biñ la dalal ci TV Tayssir, kontaan nañ vraiment ci dalal biñ la dalal ci seen émission VAR. Wante yaa oustaz, la ngay tàggatoo?
Ana di rafetlu rek ci li nga xamante ni mooy émission bu am solo bi, émission bu am solo bu ñuy seetaan la.
Émission VAR.
VAR bu am solo moom ñu koy seetaan. Waaye nag liñ ci ëppal solo mooy ni ndaw yi buuree jëm ci bëgg seen borom subhanahu wa taala. Ndax buñ xoolee ci VAR, day dem ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne kun aliman aw mutaalliman aw mustamihan aw muhibban fala takun xaamisan fa tuhlik. Yonent bi nee na yow ndam, yow jullit bi, nekkal aji xamle wala aji xamlu, waaye nga nekk koo xam da ngay bëgg lislaam ak diine wala nga koy déglu, waaw. Waaye nag bul topp koo xam, bul nekk koo xamante ni mooy juróomeel bi. Juróomeel bi mooy ki sàggan ci lépp, maanaam dara intéressé ko ci ñeent yooyu ñu lim. Mu mel ni kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal seen bi suñu borom def ci ak taysir, ndax taysir mooy jàppandal, mooy yombal. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb yassir lahum ala lasi taasara fa kullu ma yassartahu taysara. Di leen sant.
Jërëjëf yaa oustaz, yow tamit ñu ngi lay sant di la jaajëfal, di la gërëm bu baax a baax. Vraiment kontaan nañ ci dalal bi ñu leen dalal. Seen mbokk yi, seen émission mi ngi noonu, gis ngeen tey fii leen fëloon waa ànd seeg oustaz Mouhamadou Diouf. Vraiment leeral yi am na solo comme ni ngeen ko gisee. Di wax gars yi na ngeen aimer, na ngeen partagé, voilà, am na ci solo. Waaw, aussi tamit abonné bi c'est très important. Loolu mooy tax bépp émission ak lépp li nga xamante ni Tayssir TV dugal na ko, nga mun ko seetaan automatiquement sans autant que keneen di la ko envoyé. Kon donc mbokk yi, s'abonner, c'est très important, voilà. Léegi balaa loolu dañoo am nañ fi ay mbokk yoo xamante ni nii ñu ngi si commentaire bi. Samba Ciss, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Taalibe Cheikh Faye, ñoom tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mor Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Lamzo officiel, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Malick Dem, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Abdou Sarr, jërëjëf Serigne Babacar Sy, amatina solo. Ah, yow tamit amatina solo, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yow tamit Abdoulaye Diop Diop, yow tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar. Abdoulaye Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Abdou Ndiaye aussi, ñu ngi lay nuyu yow tamit di la ziar. Vraiment di am mbégte beneen yoon di nuyu ñëpp, ah, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di nuyu yaay Ibrahim mi nga xamante ni moom moo féetee ci wàllu caméra bi. Su fekkee mën ngeen ñuy gis image yi di rafet nii, ni leen ko gërëmee. Yaay Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa gox bi yëpp, di nuyu képp ki nga xamante ni saa su ne yaa ngi safoo di suivre seen bi nga xamante ni mooy TV Tayssir. Di nuyu ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu daayiratul birri wa taqwa, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu wér a wér a wér. Yaa oustaz Abdou Ndiaye, yaa oustaz Moussa, yaa oustaz Abdou Sarr, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Tey jii oustaz Mouhamadou Diouf lañ fi dalaloon seen émission VAR. Mbokk yi, mi ngi noonu, resté leen scotché ba beneen yoon ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.